Su ko defee crise bu téye nit ñi rekk ci jikko nit ñi la, amul sax werante. Te jikko nag du nekk fu xel nekkul. Gis nga ba ñu nee bakkan nit cër, dañu ne nañ leen wutal wéttal. Ñu ne luy war a nekk seen wéttal, ñu ne xam naa micro yi dañuy ganale. Waaw, xam nga xel bu wéttaliwul bakkan ak yaram duñu am wéttal. Yaram ak bakkan ak xel bu leen alquran wéttaliwul duñu am wéttal. Maanaam bari na jullit yu defe ni alquran du programme, te programme la. Waaw, xel itam xam nga li ñoo tudde mantiq mooy li xel tëral. Waaw, xam nga li ñoo tudde mantiq mooy li xel tëral pour ñu nangu ni moom xel juumul. Loolu mooy mantiq. Dafay am ay muqaddimaat, muqaddimaat ya jox la natiija, bu ko defee nga xam ne xel maa ngi fi. Loolu moo tax sama benn mbokk daara bu nekk ca Mauritanie daf ma wax bés ni ma ci yow la mësa gise ci cadre mantiq kuy jiital natija ci muqaddimaat. Ni ma foo ko jële? Ma ni ko bi may nàmp laa ko xam.
Ma ni ko fitra la, xaqiqatun min alxaqaiq alfitriya la shak. Ndax muqaddimaat la ñu war a jiital teg ci natija. Waaw, naka ngay jiitale natija? Situation nga di ko jàng, war a bëgg a xam lu cay mujj, fa ngay war a teg sa tànk benn par benn ba ngay xam la cay mujj. Yow nga tëb tëb xam la cay mujj, lu mu metti metti xam nga fu muy mujj, xam nga ko. Waaw, mu ni ma méthode la ku la ko jàngal. Ma ni ko ba ma liir la ko xamoon. Waaw, parce que fitriya la, xaqiqa fitriya la, du kéemaan, du kéemaan.